Matin 8 heures jot na, xabaar yi ci wolof ci gàttal yegg si nañ ceeg Barthélémy Ngom. Salaamaaleykum Barthélémy.
Maaleykum salaam Babacar, di nuyu mboolem ñi ànd ak rajo Futurs Médias boobu ak léegi. Li ci gën a fës, coronavirus bi ba tey, sant Yàlla, bilan bi soppeekuwul fii ci Sénégal. Ñeenti nit ñoo amee feebar bi boobu ak léegi, te ba tey ñu ngi leen di faj te seen wér-gi-yaram sax am na tan. Mu yemook nag syndicat bi ëmb médecins yi ci Sénégal di ngañ dispositif bi fi autorité yi taxawal ngir ne xeex feebar bi. SAMES dafa jàpp ne jumtuwaay ya doyul ngir aar askan wi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy faj. Coronavirus bi nag tax ca Kaolack, ca hôpital ba rawatina, ñu jël ay nit taxawloo leen ca buntu ba. Kuy dugg daal ñu xool ba xam ndax amee woo doomu jàngoro ji. Yemuñu ca, ndaxte am na ay bërëb yu ñu aménagé ngir ku ñu gis mu am feebar bi ñu yóbbu la fa. Xeex bi diggante kàngami APR yi ba tey pënd mi wureegul. Aminata Touré kalaame na ci yoon kii di Bara Ndiaye, njiital Conseil économique, social ak it environnemental. Diffamation, maanaam sosal nit la toppee meeru Meewaan bi. Bara Ndiaye moo fi ne woon moom Aminata Touré ak kii di Amadou Ba dañoo am seen agenda bopp ngir wuutu Macky Sall ci bopp réew mi ba noppi di ko nëbb. Tàggat yaram des na ci ànd ak Youssouf Bodian, xibaaru aada yi Ana Rocha, yéene kaay yëg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Barthélémy Ngom.
Abdou Thiam moo fare ci machine yi. Mbokk yi, nu ngi leen di nuyu, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi ñu doore kook ñetti ouvrier chinois yi nga xamante ne dañuy liggéey ci pont bu Foundiougne. Ñoom nag ña nga ñu ber de fas yéene leen fa bàyyi ba diirub 14 fan, mu di durée incubation wu feebar bi di Covid 19. Loolu nag la ko waral moom ñoom ñetti ouvrier chinois yooyu ne di liggéey ca pont bu Foundiougne, barki démb jëkk si samedi bi passé la ñu jóge voyage, jóge Chine ñëw. Boobaak léegi nag ñu ber leen. Fi mu ne nii nag am na beneen ab médecin doomu réew chinois sax boo xamante ni moo leen di topp, ànd ci ak ay agent yu nekk ca centre de santé bu Foundiougne. Bu 14 jours yi jeexee nag te gisuñu ci ñoom lu war a mën a tax ñu ne amee nañu feebar bi, boobaa ñu bàyyi leen. Soxna si nga xamante ni ca Angleterre la bàyyeekoo te mu amee doomu jàngoro ji, liggéeykatu Nations Unies la, mu ngi fii ci mim réew di Sénégal. Loolu nag kuréel gi nga xamante ni kuréelu mbootaayu xeet yi daal dina dëggal xibaar boobu la ci ab bataaxal buñ ñu yëggee. Nee na sax ñu ngi ci liggéey ak Sénégal ak waa OMS rawatina ngir plan de riposte bi nga xamante ni daal taxawal nañ ko mu gën a ñoŋ. Moom nag anglaise boobu dafa jóge woon voyage Londres ñëw fii ci Sénégal 24 ci weeru février. ONU nag nee na am na benn protocole d'urgence bu nga xamante ni daal taxawal nañ ko ngir su feebar bi ñu gën koo gaaw a xeex fii ci Sénégal. Ba tey nag, sant Yàlla, bilan bi soppeekuwul fii ci mim réew. Ñeenti nit yi amee woon feebar bi ba tey ci lim boobu la ñu nekk. Ñoom sax ñu ngi leen di faj te am nañu tan bu baax. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi ñu nangoo ci autorité yi, ñoom nag ñu ngi leen di topp. Jàpp leen ne it am na ay cas yoo nga xamante ni junjoon nañ ko fi, waaye ba ñu defee analyse ya daal dafa wone ne ñooñu ñu doon waxal amuñu feebar bi di coronavirus. Xeex bi nga xamante ni ñu ngi koy xeex feebar boobule ak plan de riposte bi autorités yi taxawal, syndicat bi ëmb médecins yi ci Sénégal nee nañu nag plan boobu boo ko seetloo daal am na ay lënt-lënt, maanaam dëgërul dëgëraay bu mu waroon a dëgër ndax jumtuwaay yi matul. Loolu la SAMES gis ngir aar askan wi, rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñooy faj. Ñu ànd ceeg soxna Naata Mbaye.
Ak ñeenti nit yu ñu ne dañoo am jàngoroy coronavirus, Sénégal ni ki réew yu bëri ci àdduna te jàngoro boobule dugg fa, tàmbali nañu xeex ko wala bokk di ko moytandiku. Kilifay réew mi am ay jumtukaay yu ñu fi taxawal ngir képp ku ñuy njort ni danga am jàngoro boobule ñu mën laa jël xool moom la am déet. Waaye SAMES di syndicat bi ëmb médecins yi nekk fii ci Sénégal, ñoom nee nañu jumtukaay yi dafa néew loolu ngir aar rawatina ñi liggéeyee kër docteur, rawatina fi ñuy fajee ñi amee jàngoro boobule. SAMES dafa jàpp sax ni am doyadi da cee am. Amadou Yeri Camara moom mooy secrétaire général bi.
Gisuñu daal jàppale bu bari boo xam ne tutelle bi defal na leen ko pour jox leen ay jumtukaay pour que ñu seen xel dal. Sunu agent yi, ñëpp xam nañ ne agent de santé yi ñoo gën a exposé ci façon feebar yi, ñu mën a am jumtukaay yi nga xam ne dina leen protéger, parce que buñ ko amul, ñoom dinañ nekk en danger, te ñoom ci famille yi lañ dëkk, donc population bi yëpp ay nekk en danger. Donc loolu nag bu weesoo, am na ay points de revendication yoo xam ne dañ ko doon rappeler, parce que suñu revendication nguur gi da ko soofantal trop. Président de la République wax na ci même ci conseil des ministres, mais ministre yi fulaaluñ ko, parce que déposé nañ sunu préavis ak sunu plateforme. Ministère de la Fonction publique waxu ci dara, ministère de la Santé waxu ci lu bari, ministère de l'Économie et des Finances tamit di agresser les salariés du secteur de la santé. Donc loolu lépp dañ ko rappeler nag, rappeler leen ne leen Nguur gi fulaalul agent de la santé.
SAMES la mu gis dafa mel ni mooy dañu néewal loolu jàngoro boobule. Seeni mbokk ya fare ca SUTSAS di Syndicat unique travailleur de la santé et de l'action sociale, ñoom it lu ni mel la ñu gis, ba tax na ñu ngi laaj ñu gën a yokk jumtukaay yi ngir fexe ba ñu nekk kër docteur te di xeex jàngoroy Covid 19 bile mën cee taxaw taxawaay bu mot sëkk, rawatina sax bañ ba jàngoro bi mën leen a dugg niñ ko nemmeekoo ci ay yeneen réew.
Soxna Naata Mbaye, jàngoro jooju di coronavirus bi nag tax ca hôpital bu Kaolack ñu jël ay nit taxaw loolu leen ca buntu hôpital ba, jox leen ay thermoflash, maanaam xeetu matériel boo nga xamante ni daal dafay détecter feebar bi. Kuy dugg nag ñu càmbar sa wér gu yaram, xool ndax amee woo doomu jàngoro ji. Yemuñu ca, ndaxte am na ay bërëb yu ñu aménagé ngir ku ñu gis daal mu amee feebar bi ñu yóbbu la fa. Ibrahima Diame.
Dispositif bu bees ci buntu hôpital régional bu Kaolack, ay agent yu yore seeni masque, yore ay machine yu nga xamante ne képp ku bëgg a dugg ci biir l'hôpital bi daañu xool sa température. Coronavirus oblige. Docteur Kalidou Ly moom mooy président commission médicale d'établissement.
Voilà, donc jamono ji feebaru coronavirus lëmbe na àddina bi, donc te épargné wul Sénégal. Mu tombek ci période boo xamante ne tamit ñu ngi ci benn xew-xew, mooy magalu Poroxaan bi. Donc actuellement képp kuy dugg ci hôpital bi dinañ jël sa température, xool ndax am nga fièvre am déet, ndaxte boo amee fièvre rek jar na ñu jege si la saytu feebar bi ndax indaale woo ko am déet.
Boo weesoo dispositif bi ni mel, jël nañ seen motukaay itam ci wàllu agent yi, jël nañ dispositif ba ñoom it ñu mën a jàkkaarloog suspect bu fi mënti taxaw.
Jumtukaay yoo xamante ne suñ amee cas suspect yooyu mooy combinaison yu ñuy sol pour mën a jege nit ki saytu wérgu yaramam. Boobu tamit région médicale def na ci jéego bu am solo, jox nañ ñu ko, jox nañu matériel boo xamante ne moom la ñuy jëfandikoo pour les prélèvements et tout. En tout cas tëral nañu yoon, mooy circuit boo xamante ne lépp lu suspect déjà dinañ protéger personnel hôpital bi, ay ñuy fréquenter hôpital bi, waaye aussi dinañ ko yóbbu ci bërëb boo xamante ne ñun suñu bopp dinañ ko mën a toppatoo ba nga xamante ne lépp lu war dinañ ko si.
Hôpital bi nag dalal na benn patient bu ñu nekkoon daa bokkoon avion ak waa ji nga xamante ni moom la ñu confirmé comme premier cas de coronavirus. Mu ñëwoon kon seet si yaramam, ñu mettre ko en observation, xool yaramam, waaye ci xibaar yu mujj yi ñu xamal ñu ne dara jotu ko ba bàyyi nañ ko mu ñibbi këram. Ibrahima Diame, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Ibrahima Diame, coronavirus bi bokk na ci li ñu gën a waxtaanee ci cérémonie officielle bu màggal bu Poroxaan gi woon na démb. Ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye sàkku ci ay ñaan, sàkku ko ci xalif général des Mourides ngir rek Sénégal mun a mucc ci feebar boobule. Aly Ngouille Ndiaye nag ci geneen wàll sàkku na ci askan wi ngir ñuy sàmmanteeg mesures yi nga xamante ni ñoom la ñu digle ñeel prévention feebar boobule. Ñu teewlu kook Ibrahima Diame.
Am feebar bu génn ci àdduna, tuddee ko Covid 19, mu tàmbale woon Chine, waaye ay nit génne ko foofu ba tey daanaka lëmbee na réew mi, ndax dem na ci réew yu bari. Réew yooyu mu dem nag, Yàlla boole na ci également Sénégal, ndax am na ay nit yu jógee bitim réew yu ko fi indi. Waaw, Yàlla def na it boobu léegi, wax dëgg Yàlla, jëm nañ ci jumtuwaay yu am solo pour que feebar bi bañ a law. Loolu nag tamit am na solo, mu waxoon sëñ bi na ci ñaan ndax lépp mën a dal, Sénégalais yi mën ci mucc. Ah, alhamdulilah, ba léegi weesoogul ñeent yi. Ñu bëgg nag ci loolu, comme li Olof di wax, ndimbal na ci fekk loxol borom, ndax feebar boo xam ne bii nit mën na koo yor te du ko xam, te période bi mu ko yoree te xamu ko mën na koo wàll keneen. Kon lépp luñ la wax rek ne mooy fagaru, na ko kenn ku nekk jël te bañ ko négliger. Mooy règle d'hygiène yi rek. Règle d'hygiène yi mooy di fexe di raxasu.
Mu nekkoon Aly Ngouille Ndiaye, jëwriñ gi ñu dénk kaaraange biir réew mi. 9 simili moo bootu ci 8 waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Xeex gi ñuy xeex ngànnaay yeeg lépp lu ñeel drogue, cocaïne rawatina, douane yu Sénégal ànd ak ay douane yu Gambie nag bëgg nañu gën a boole seen doole ngir mën a jëlee ñaawteef yooyu le fii ci Sénégal ak it ca Gambie. Mu di stratégie boo xamante ni daanaka sax soobu nañ ci démb ci liggéey ba nga xamante ni ñu ngi ko doon aman douane ñaari réew yi fële ci suufas Gambie. Lamine Ba.
Douane yi nga xam ne ñoo nekk ci bët saalumu réew mi, seeni mébét war ci ànd ak douane yi nekk ci Gambie mooy fexe ba xeex bu baax a baax li nga xam ne jëmee na ci traficu yamba bi ak lépp li jëm ci ngànnaay yi.
Gambien yi suñuy dëkkandoor lañ, moo taxoon tey dañoo ne woon dañuy ñëw nuyu leen, mais ci nuyoo boobu noonu dañuy profité pour ñu xool ñoom nan la ñuy liggéeyee, ñun tamit ñu wax leen ñun nan la ñuy liggéeyee pour que ëllëg suñu relation gën a baax, mais bu ñuy partager information ñu xam lu rëcc Gambien yi bañ a rëcc Sénégalais yi.
Lu rëcc Sénégalais yi tamit bañ a rëcc Gambien.
Colonel Malang Diédhiou nga xam ne moom moo jiite douane yi nekk ci bët saalumu réew mi, mu yokk ci ne xeex bi nag nañ gën a farlu ci jëlee fii li nga xam ne nag moo di trafic cocaïne bi.
Mun nañu dugal ay gaanaay comme mun nañu dugal cocaïne, donc dañuy ñëw ci suñu waxtaan bi ak suñu collègue Gambie, ñu wax leen ñoom tamit ñu gën a bàyyi xel ci mbir boobu noonu. Bu dee amuñu, am nañu information, ñu waxuñu ko. Ñun tamit bu ñu amee genre information yooyu noonu, ñu wax leen ko pour ñooñu bañ ñu rëcc.
Douane yi nekk ci Gambie tey liggéey ci poste frontalier bu Jiboro nee nañu fas nañu yéene ànd ak waa douane yu Sénégal ba li nga xam ne nas nañ ko ci ay pexe ñu ànd ci ba mën ko dogal. Abdou Dieng moom moo jiite chef poste frontalier bu Jiboro.
Suñ diggante ne ak Sénégal mooy siliti boobu moom commencé nañ ko bu yàgg. Lépp loo xam ne nii raw nañu fii, bu demee du raw foofu. Lépp lu leen rëcc foofu, bu ñëwee fii ñu téye ko. Ñi ngi liggéey ci boor bu ne, ñi ngi joxante xibaar, ñi ngi waxtaan, ñi ngi gisee.
Taxawaay bu bees boobee nga xam ne nag douane yu bët saalum réew mi fas nañ ko yéene am ak waa Gambie, jëmmal nañ ko démb ca Jiboro ci ab ndaje bi nga xam ne dox na diggante douane yu ñaar réew yi. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Maa ngi leen ko doon junj ci bopp xibaar yi: xeex bi diggante kàngami APR yi ba tey pënd mi wureegul. Aminata Touré kalaame na ci yoon kii di Bara Ndiaye, njiital Conseil économique, social ak it environnemental. Diffamation, maanaam sosal nit, la toppee meeru Meewaan bi. Bara Ndiaye moo fi ne woon moom Aminata Touré ak kii di Amadou Ba dañoo am seen agenda bopp ngir wuutu njiitu réew mi ba pare di ko nëbb. Yemu ca, moom Bara dafa tuumal ki fi woon premier ministre di Aminata Touré ne dafa recruter lu toll ci 50 doomu aadama ca cabinet. Salif Sow.
Aminata Touré dafa recruter 72 nit benn bis ngir ñu nekk ci biir cabinet. Kàddu yooyu yu Bara Ndiaye la, mu ngi ko yëkkatee ci benn émission bu doon daw 7TV. Wax ji nag metti na lool ki nga xamante ni moom mooy président du Conseil économique, social et environnemental, ba tax nee na daf koy yóbbu si yoon ñu lijjanti mbir mi fa mbaxana doonee benn. Malick Diagne moom moo yore lépp lu jëm ci wàllum jokkoo ci Conseil économique, social et environnemental.
Dañu gëm yoon, donc lépp jël nañ ko jébbal ko yoon, jaarale ko yoon. Dañoo bëgg rek ci li mu wax mu tontu, indi ay preuve ci li mu wax. Te li mu wax dara am. Te li ma la mën a wax ba mu leer mooy tey li muy recruter matuñu sax 50 cabinet yëpp confondu ak service yëpp confondu. Mais moom dégg ngeen ko mu ne 72 nit la recruter en une journée, te dara du ci dëgg.
Kàddu gëlee sax dafa rax politique la ñu njort ñoom ñi nga xamante ni ñooy farandoowu Aminata Touré yile. Ñoom dañoo jàpp ne Bara Ndiaye daf leen tuumaal ginnaaw ba mu ne Aminata Touré dafa nekk di waajal boppam. Dañ koo tooñ bu baax a baax la ñu jàpp ñoom ñiy jàppal tànk Aminata Touré.
Parce que di jël ay wax yu mel noonu di ko teg ci deru koo xam ne tey moom mooy président Conseil économique, social et environnemental, nekk personnalité politique bu ñu ñëw yàgg rendre service Sénégal, nga nekk xale bu tuuti ñëw taxaw di jël di wax lu nekk di ko teg ci deram. Am na fenn foo xam ne nag dafa war a yem, du dëgg te teguwul ci dara.
Bara Ndiaye, Aminata Touré, Amadou Ba, Mbaye Ndiaye, Awa Niang, Adji Mergane Kanouté. Jamono yi lu ñu seetlu mooy ne biir APR di parti gu fare ci nguur gi lee, xeexew bi bari na lool ci seen biir, ñoom ñi nga xamante ni nee ñu ñoo bokk langue politique, te ba léegi kii di seen njiit kenn déggu ko ci.
Bara Ndiaye nag démb dem jéem nañoo jokkoo ak moom waaye antuwul. Askan wa ca commune yu Gaya ak it yu bokkal nekk ca Richard Toll mënatuñu faste xànc ak moroma. Coowal suuf moo tàbbi seen diggante ba tax kenn nangulatul sa morom dara. Démb nag askan wu Gaya ñoo doon amal ab doxub ñaxtu ngir sàkku ci autorité yi ñu àddu ci balaay làmbaaya ñaaw. Astulo kenn ci ñoom, ñu teewlu kook Mamadou Diagne.
Fi fekkoon ci maam yi, loolu lañ fa war taxawal, mooy gaay ak bokkal nu ñëpp benn lañu. Waaye nag ku si nekk danga bëgg sa bopp, fonk sa bopp. La fi maam yi bàyyi woon ci lu nu moom, du nu bëgg président Macky Sall xam ni gaaye ñoo moom jéeri gaaye, ñun lee jox lañu moom, ñoo moom toolu gaaye, ñun lee bàyyeex lañu moom. Ñoom nag comme teg nañ seen bakkan, ñun tegul suñu bakkan, waaye daan si teg suñu fulla ak suñu fayda ba jël nu war jël. Ñoo yeewoo jigéen ñëpp, jigéen ñi lu ñu bëgg ngi am seen fulla, am seen fayda. Ñu dem Dukure, taxawal suñu Dukure, taxawal gaaye, xam ne gaaye nun noo xam moom bu Dukure bi neexee sunu teranga la. Kon noonu yéen ñaan ñëpp, da sant ñëpp, ko xëy muy samedi demal Dukure gaaye.
Mu nekkoon Astulo yore kàddu askanu Gaya gi doon ñi doon amal ab doxub ñaxtu démb. Ñu wax ci wàllum xorom si ca Fatick. Am na benn projet nag bu ñu taxawal ngir gën a gunge ña cay yëngu, su ko defee seen xorom soosu ñu koy mën di def iode, ndaxte lu baax la. Ci seetlu gi sax moo di ne ci 100 boo jël, 30 ca soxna yi nga xamante ne dañoo toll diggante, ñoom dañuy amee ay problème ci wàllum ñàkkum iode ak yeneen yu ko demee. Loolu benn étude moom moo ko siiwal. Projet bi nag moom dana tax it ñuy gën di jaay xorom si nga xamante ni moom la ñuy jëlee ca Fatick. Aminata Goudiaby.
Département bu Fatick bëri na ci ay gox yoo xam ni dañ fay defaree xorom. Xorom si nag bëri na fi, waaye léeg-léeg qualité bi moom mooy des, ndaxte iodation bi ci war duñ ko ci def. Ñàkk ay moyens ci producteurs yi moom moo koy faral di waral. Moo tax ONG bi di Universel, nga xam ne ay Français ñoo ko yoree, ànd ci ak cellule de lutte contre la malnutrition, bëgg ñëw jàppale leen ci wàllu woowu. Adama Ngiraan moom mooy gestionnaire projet iodation ci cellule de lutte contre la malnutrition.
Étude bi nga xam ne moom leen mujjee def te waa IPDCR, Université Cheikh Anta Diop daal di koy def, dafa wone ni jigéen ñi wandu lor, 100 boo jël rek 31 yi dañu am carence en iode. Jafe-jafe carence en iode mooy ay bollox, ay fausse couche, mais bi nga xam ne moo ci gën a bëri te nit ñi duñ ci bàyyi xel mooy le retard mental chez les enfants. Donc solo projet bi moo fexe nag luñ mën a def ba dimbalee ñi nga xam ne dañuy liggéey ci xorom pour que seen xorom ñu liggéey ko ci liggéey bu mucc ayib.
Ñàkku qualité boobu nag ak iode bu manqué léeg-léeg day tax ba xorom si duñ ko mën a jaay ni mu waree. Projet bi itam ne dina leen ci jàppale.
Surtout jigéen ñi nag, ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci wàllu liggéeyu xorom, pour que seen xorom nekk xorom bu mucc ayib, bu rafet, boo xam ne dinañ ko jaay am si njëg, waaye aussi dinañ ci régler problème mu santé.
Projet d'appui à la valorisation de la production de sel nag, nee ñu 2 at lay duré, te ci communes yi di Palmarin, Loul Sessène ak itam Djilass lañ ko fas yéenee njëkk a tàmbalee. Xaalis biñ ci dugal nag, nee ñu ëpp na tuuti 120 millions de francs CFA.
Coût global 197 000 euros la, waaye ñun ñëpp xam nañ ni mbir mi dynamique la, c'est-à-dire am na loo xam ne mën nañ ci door commencer projet bi pour 2 at la.
Bi ñu defee xayma nag, ñoom waa ONG Universel ak itam cellule de lutte contre la malnutrition, projet bi mën naa xettali 1000 producteuru xorom ci ñetti communes yi nga xam ni fa lañ ko fas yéene defee. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Youssouf Bodian, nu ngi lay nuyu.
Di la fay, Barthélémy.
Ñu wax wàllu tàggat yaram, doore kook tiis bi nga xamante ni moo dal ci football bu Guinée.
Ak accident bi am démb, juróom-ñeenti nit yu bokk ci benn club bu football, bokk ci ay joueurs, ñoo ñàkk seen bakkan. Kon ñoom seen club sportif bu Étoile de Guinée, noonu la seen club boobu tudd. Kon ci ab accident la ñu ñàkkee seen bakkan. Nee nañ seen chauffeur dafa ñàkk contrôle oto bi, oto bi daal di saaraan, mu mbëkk benn garab. Kon ba tax na kon jéyee boobu am ci ñu amee ay gaañu gaañu tamit. Joueur yooyu nag, club bi ñu bokk, kii di Pascal Feindouno, nekkoon ancien international guinéen, moo ko moom. Ñu doon dem ca Kankan ngir jongante ab match première journée Ligue 2 bu Guinée. Ñu déglu ci suñu naataango di Pape Alassane Ndiaye mi nga xamante ni mu ngi ca 6 TV bu Conakry.
Équipe Étoile de Guinée bu deuxième division fii Guinée dafa doon jóge Mamou pour dem Kankan pour jongante ak beneen équipe bu nekk Carmo Faria, région Kankan. Si la nag bus bu leen doon yóbbu moo def, chauffeur bi moo perdre contrôle bi, donc mu dem mbëkki benn garab bu nekk ci booru oto bi, faat fa nag juróom-ñeenti nit, juróom-ñeenti joueur ak yeneen joueurs yi, 17 blessés yi grave yoo xam ne 17 blessés yoo xam ne dañu grave, ñett sax ñu ngi dans le coma instant yi may wax ak yéen nii. Donc accident bu grave grave donc moo fi am, te c'est la, on va dire, troisième fois si année bi que mu am ay accident auto, joueur yuy jógee intérieur du pays wala yuy dem intérieur du pays. Donc waa autorités yi fii nag ñu ngi nee nañu dañuy reporter match yu ñu waroon am tey yëpp. Tey yëpp match yooyu dañ ko reporter ba suba, parce que voilà, football guinéen bi tey moom ñu ngi ci naxaar bu métti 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 métti. Waaw, loolu moo fi xaw daal tey fii ci Conakry.
Waaw, muy tiis nag bu dal football bu Guinée. Youssouf Bodian, ñu wéy, am na événement sportif yoo xamante ni nag daañu leen wéyal donte coronavirus baa ngi lëmbee.
Tolloogunu foo xamante ne kon dañuy def huis clos, maanaam ay match yoo xamante ne spectateurs yi duñ ko fekkee wala sax annuler ay match. Loolu nag mooy gis-gisu Matar Ba mi nga xamante ne mooy ministre des sports. Waaye taxul sàkku na ci ñi jiite fédération yi ñu jël seen matukaay yi ak ñi tamit ñi dem ci stade yi. Kon ñu déglu Matar Ba ci janam ak tas xabaar yi démb ci micro Soda Thiam.
Ñun ñi nga xamante ñu yor tàggat yaram te chaque week-end, chaque samedi wala budul samedi ñuy daje, te fu ñu daje nit ñi nekk fa, dañuy lancer un appel pour que ñëpp ñi nga xamante ne ñoo bokk ci wàllu woowu, muy kuy seetaan wala muy kuy pratiquer, lépp lu ministère de la santé joxe te autorité sanitaire yi joxe ko ci muy taxawaay, ñëpp taxaw ci ba nga xamante ne suñu ndaje dina nekk ndaje njàngale, waaye ndaje it bu ñu respecté li nga xamante ne moom lañ joxe comme ay directives. Li am solo mooy ci wàllu Sénégal ak fu dul Sénégal am na mobilisation wala ay ndaje yu bëri yoo xam ne dañ ko reporté wala ñu annulé ko. Sénégal nag tollaguñu fu ñuy teree manifestation sportive. Ñu ngi ñaan Yàlla bu ñu fa yegg, waaye nañu déglu surtout ñu yore fédération yi ak groupement sportif yi ak acteurs yëpp ak même presse sportive bi, nañu déglu digtal yi ak fi nga xamante ne foofu la ñi seen xam-xam màcc ci wàll wi wax ne fa la ñu war a jaar, ñu jaar fa ak ñoom pour ànd ak ñoom xeex li nga xamante ne mooy balaa gi di coronavirus.
Ba nga xamante Sénégal dina ci mën a mucc, surtout sportif yi nga xamante ne suñu njaboot lañ, ñu mën cee mucc.
Mu ngoog, Youssouf Bodian mu doonoon ministre des sports di Matar Ba. Kuy dem ci stade bi, bu yóbboo yóbbaale sa gel de main rek.
Waaw.
5 minutes yu nekk nga diw.
Nga laal ko, parce que club yi tamit ñu góorgóorlu def loo xamante ne ci buntu bi, ku ñëw mën ci raxas sa loxo wala laal, waaw, parce que am na solo quand même. Regroupement humain la.
Effectivement, bu ca yeggee, bu yeggee ci biir rek diw, continuer ak gel de main. Saint-Étienne dem na final ci Coupe de France.
Ñoom dëmb dañoo daan Rennes bu Mbaye Niang 2 bal ci 1, donte sax Mbaye Niang dugal na bu njëkk bi bu Rennes ci penalty. Edouard Mendy moo nekkoon ci camp wu ñii di waa Rennes. Saint-Étienne kon 38 ans mu ngi nii jongante wuñu kon lii di final bi ni mel. Ñu war ci daje ak Paris Saint-Germain ñi nga xamante ne daaw ñàkkoon na ko ci kanamu Rennes. Kon li ñu mën a jàpp mooy jàngat bu njëkk bi, Saint-Étienne mu yëf yi mënta demee, qualifié na ci Europa League, ndax Paris Saint-Germain ak moom jamono yi mu wóor na ko dina jouer Ligue des Champions. Te ku gagné Coupe de France yow yaay jouer kon Europa League. Kon même su fekkee ne Paris Saint-Germain gagné na ko, Paris moom am na place ba pare ci Ligue des Champions. Kon Saint-Étienne moom dina jouer Europa League ni ki déwén. Ñu jeexale ko ak basket ci góor ñi ak quatrième journée bi ñu doon àggali démb. Jàppale ni kon Wakaam moom am na ndam ci waa Sibac, ndax da leen daan 63 à 51. Ñii di militaire yu Asfar daan Mermoz Basket Club 77 à 62, Barthélémy.
Jaajëf Youssouf Bouillon.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu tàbbi ci xibaari aada yi, dalal ci Ana Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Ñu wax tey ji lu soxal jigéen ñi yëngu ci wàllu art bi, mooy thème juróom-ñetteeli édition festival Urban Woman Week, muy festival bu njëkk bu ñu jagleel jigéen ñi ci biir hip hop fii ci Sénégal. Juróom-ñetteeli édition bi nag tàmbali nañ ko niki altine gi weesu. Mu di festival boo xamante ne kon li ko tax a jóg mooy gën a fësal jigéen ñi nga xamante ne ñoom ñoo yëngu ci wàllu culture urbaine ci Sénégal, jaarale ko ci ay formation, ay conférence, waaye itam ay concert. Fatou Ndaw Mbaye ngir yeneen i leeral.
Festival hip hop féminin, li ko tax a jóg bokk na si gën a ñoŋal lii di management culturel jigéen ñi. Bu ñu sukkandikoo ci Amadou Fall Ba, di kenn si ñi ko sos, lii rek doon na lu manqué jigéen ñi yëngu ci bile milieu.
Ren dañoo gën a concentré wu ci management culturel, gestion de projet culturel ak entrepreneuriat culturel, parce que xam nañ ne jigéen ñi ñuy àndal wala ñi ñuy liggéeyal ci mouvement bi, loolu bokk na ci li nga xamante ne amaguñ ci doole noonu, te buñ bëggee li ñuy liggéey yëpp mu mën a am njëriñ ëllëg, il faut ñu renforcer leen. Donc moo tax ñu jël 2 fan yu njëkk yi jagleel ko formation professionnelle bi.
Xëcc bu daggul dikk di persévérance la Fatou Kandé Senghor bëgg gëmloo xale yi ci conférence bi mu amal ci biir bile festival.
Ndax dañoo seetlu ne mag yi dañoo commencé tette xale yi ci yoon bu ñu xaw a yéem, ndax bu fekkee ni xale dafa yaakaar ni suba suba dafa war a tekki, day metti ci moom et day metti ci ñun.
Huitième édition bu Urban Woman Week am na leneen lu ci bees ren, Amadou Fall Ba.
Particularité bi mooy dañoo gën a ubbi festival bi ci yeneen musique yi nga xam ne du hip hop kese, lu ñuy woowee musique urbaine. Donc mun nga gis ay artistes soul, R&B, reggae entre autres yoo xam ne dañuy ñëw accompagner ñu si.
Festival hip hop au féminin dina woy ba 7 fan ci weeru mars. Jigéen ñi daañu leen fa delloo njukkal ak ay prestations yu OMG, Mina La Voilée, tout ça ak yeneen i jigéen yu yëngu ci wàllum hip hop fii ci Sénégal.
Gannaaw téere bi mu dippee À tire d'aile génn ci atum 2018, Pape Samba Kane mu ngi présenté ñaareeli recueil de poésie ak Femme écarlate, mu di ñaareeli recueil de poésie bi. Journaliste poète bile di def itam ab clin d'œil ci ñi nga xamante ne ñoo di slameur yi.
Dama gis ne li ñuy def, ñu tuddee ko slam, te mu xaw a nekk espèce cousin mbaa rakku rap. Dafa nekk li nga xam ni dafa presque dafa waroon a juddu, dafa waroon a am, parce que tey jii ay taalif lu ne du bind nañ ko, ñu ngi bind ay sonnet depuis ay siècles. Dama yaakaar ne xale yooyu, slameur yooyu, loolu ñuy def mooy mbindum tey bu taalif, taalifu tey mi ngi nii di juddu suñu bët. Léegi nag ma daal di def poème boobu pour feelu leen, wan leen ne li ngeen di def am na fulla.
Am na solo.
Bokk ci man mi nga xam ne xëy na teg nañ ma mag, ma mën a ànd ak ñoom woy wii nga xam ne tey ji mooy nu xam ci français ñu ngi ko tuddee ne « Je slame mon trop plein d'aile », maanaam maa ngi slamé ni ma feesee ba tuuru bay tuuru. Ma daal di ko bind ci ñoom ni ñuy bindee noonu laa jéem na.
Pape Samba Kane mooy doon sama gan niki ëllëg ci magazine bi ñu jegleel aada ci RFM xalam ba suba ak jàmm.